Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di rafetlu seen teewaay ci Suñu Juritech. Suñu Juritech, comme ni ngeen ko xamee, di chaîne d'information juridique et judiciaire. Ñu ngi leen ciy jox ay xibaar yu wóor ci seen wàllu àq ak seen wàllu yelleef. Comme ni ngeen ko xamee, fan yëpp ñu ngi woon ci état civil, ñi ngi woon di gëstu ci njëriñ yi nga xamante ne état civil am na ko. Ñu defoon ci ñaari jàngat ci certificat de naissance, muy kayitu juddu, ak certificat de mariage. Ñuy invité ñi nga xamante ne jotuñu ko seetaan, ñu dem ci vidéo yi passé. Suñ demee di ngeen am information yi laal ñaari pàcc yooyu. Tey nag ñu doon def continuité, dem ci certificat de divorce. Moom daal moom lañu nar a waxtaanee tey. Comme niñ leen koy xamalee saa su ne, divorce fii Sénégal, pour mu valable, il faut nga dem yoon. Il faut, parce que yoon moom mooy prononcer divorce, tribunaux yi moom mooy prononcer divorce. Loolu la suñu loi yi xaatim. Parce que da ngay gis ñoo xamante ne dañuy jàpp ne divorce yi l'islam mooy divorce bi nga xamante ne prononcé nañ ko, kilifa yi prononcé ko, wala ñu prononcé ko ci borom kër gi ne la may naa la sa baat, nga jël sa bagage nga dem, nga yaakaar ne divorce boobu valable na. Ba yenn saa da ngay gis nga da ngay dem dawal ay at wala ay weer, nga dem marié waat, problème fekk la si, parce que sa borom kër su fekkee nit ki la koo xam ne ku jubul la, même malgré que moom moo la génnee si kër gi ne la may naa la sa baat, nga dem amaat borom kër, beneen borom kër mën na la cee topp pour bigamie. Bigamie, comme ni ngeen ko xamee, infraction pénale la, loo xamante ne mooy nga am ñaari borom kër, parce que day naan fasewuma ko, mu amaat beneen jëkkër topp la si, te ay problème mën na la see fekk. Loolu di benn. Ñaar, da ngay gis koo xamante ne tamit kooku ci góor ñi léegi fa gën a faral lu mu leen di dal, koo xamante ne day jabaram day dem, day ñaan baat, dem am doom ci ginnaaw. Bu ko defee mu ñëw ne la doom bi yaa ko jur, nga wax mu ne la yaa ko jur, parce que divorce bi divorcé wuñu judiciairement, te yoon dafa ne doom bi nga xamante ne juddu na ci doomu sëy, doom boobu ci buumu sëy, doom boobu il est présumé être l'enfant du mari. Donc jëkkër ji la ñuy jàpp ne moo ko jur. Donc soo divorcé wul, am sa certificat de divorce, donc yoon day considérer que ne doom boobu nga xamante ne sa soxna am na ko ci biti, yow yaa ko moom. Donc mu nekk loo xamante ne pour nga dindi ko, il faut nga dem def action en désaveu de paternité. Mu nekk ay yeneen procédures yoo xamante ne tey bi nga xamante ne sa jabar ñaan na baat ba dem, soo toppoon yoon dem def sa demande de divorce pour abandon domicile wala leneen lu mel noonu, yeneen cause yi nga xamante ne yoon loi bi wax na ko. Kon ba nii day fekk yow am nga sa certificat de divorce. Su demee, su amee doom ci biti, mënu la takkal benn yoon ci doom boobu. Beneen wàll muy wàllu ndono, héritage. Comme ni ngeen ko xamee, mariage pour ñu wax ne amatul, il faut nga am certificat de divorce. Donc bu fekkee ne yow borom kër gi dafa gaañu par exemple te divorcé wul, même su fekkee daf la waxoon may naa la sa baat wala ngeen divorcé ci say kilifa, affaire yooyu, tey par exemple borom kër gi su génnee àdduna te amul certificat de divorce, te ñu amoon par exemple certificat de mariage, wala même suñu amul certificat de mariage sax, parce que le mariage, même su fekkee ne defoo leen ko ci mairie, amoo leen kayit, mariage boobu valable na, yoon reconnaître na ko. Donc soo amul certificat de divorce, borom ku jigéen ki mën na ñëwaat ne divorcé wul, donc day bokk ci ndono bi, day bokk ci héritage bi, day am wàllam, te peut-être ma am ay doom ci biti, bëgg ñooñu aussi amaat wàll ci ndono bi, parce que loolu lu mën a nekk la, d'autant plus que amoo leen certificat de divorce bu wone que ne yéen ñaar sëyatoo leen. Donc ku jigéen ki mën na ñëw ak ay doomam bokk ci héritage bi. Mu nekk loo xamante ne lu ama am solo la pour nit ñi xam ko. Loolu tamit day dal ku jigéen ki nga xamante ne borom këram fase na ko, mu dem, beneen ndogal fekk ko ci biti, mu ñàkk bakkanam, affaire yooyu. Ku góor ki mën naa ñëw ne mosuñoo tas, bëgg a bokk ci héritage bi. Donc loolu yëpp ci côté ku góor ki lay mën a amee comme côté ku jigéen ki. Donc ñu leen di xamal que ne certificat de divorce lu ama ama am solo la, te nit ñi ñu bari dañ koy négliger, parce que dañuy jàpp que ne ma divorce bi ñuy def ci famille yi noonu rek c'est valable, mais boobu yoon reconnaître ko, muy indi ay problème yu bari ci couple yi. Procédure de divorce nag, soo ko déggee, mooy li nga xamante ne danga koy intenté ci côté yoon. Mën nga ko def à l'amiable comme mën nga ko def contentieux. À l'amiable Mooy bi ngeen di déggoo, yow couple bi ñuy déggoo ci conséquences yi nga war a xam, war a am après divorce bi, kan mooy téye xale yi ak pension alimentaire ak yooyu yëpp, ngeen juboo ci kàddu, ngeen juboo ci lépp. Bu ko defee da ngeen di dem ci juge bi rek, indi seen certificat de mariage ak seen extrait de naissance ak extrait de naissance doom yi. Boobu du am problème. Mais divorce contentieux mooy bi nga xamante ne da ngay dem ci wàllu yoon parce que da ngeen am ay point de désaccord, maanaam ay problème. Boobu il faut nga indi cause de divorce yi nga xamante ne yoon moom la xaatim, muy ñàkk a toppatoo, adultère, xëy na tamit que ñàkk am doom. Mu bëri na daal ay cause de divorce yi nga xamante ne yoon xaatim na ko. Boobu il faut nga indi ci benn ba pare prouver ko ci wàllu yoon pour que ñu prononcer divorce bi ci tribunal bi. Donc loolu mooy li ñu indi woon tey pour xamal leen ko, muy njëriñu am certificat de divorce. Ñu leen di jox dox daje beneen yoon ci beneen vidéo. Di leen ñaan aussi ngeen abonné wu ci chaîne bi pour mën a jot information yi en temps, ñu mën leen a envoyer notification. Waaye bu leen fàtte like vidéo bi su leen neexee, di aussi partage vidéo yi bu baax a baax a baax.